Kii ba tey rek Boy Seye numéro 2 ak Saa Bokkal. Gis ngeen initiative bi nga xamante ni moom moo tax tey ñu ñëw fii, ndax nee naa la weeru koor saa yu jotee bokk na ci weer yi nga xamante ni lépp loo daan def benn rek, boo ko defee benn, suñu borom daf la koy fulal ba mu nekk fukk. Te ku xam Boy Seye numéro 2 xam code de popularité bi mu am ci Kër Massar, ku xam Saa Bokkal xam code de popularité bi mu am ci Kër Massar. Kon jaadu na su weer bi ñëwee ñu def ay ndogu jox ko ñi nga xamante ni ndogu da leen di fekk ci yoon ba pare baalu àq seeni fans ak seeni xarit, seeni dëkkandoo. Xaama njëkk ci Saa Bokkal. Saa Bokkal, maa lay ziar.
Doom de, maa ngi lay fay.
Mais ni ngeen ma sañsee nii wër ma nii door ngeen ma bay bëgg a dee.
Non, yow kenn du la dool dara.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Mais lan moo waral initiative?
Ginnaaw mu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm ñu fi ñëw ñëpp, di leen sant bu baax, di gërëm suñu fan si club ñu fi taxaw bi suñu ginnaaw, xam nga, di gërëm waa Kër Massar, di nuyu monde entier, di ñaan Sénégal yéen fi jàmm yàgg, di ñaanal ñi fi teew ñëpp, xam nga, ñi fi ñëw ak ñi fi ñëw yëpp ak ñi fi amoon yéene ñëw. Ñu leen di jaajëfal bu wér a wér, di rafetlu bu baax a baax tax en plus yéen seen teewaay. Vraiment tey lii nga gis nii tey ñu def ko nii Kër Massar dafa rafet ñu def ko, parce que ñun suñu amee combat ñoom du ñu sonn si ñun trop. Waaw, te kon yoon lu ñu delloo la njëkkoon li ñuy def nii sax ndaw na ci ñoom trop, mais dafa baaxu jullit su mu mel ni amatee dafay baax nga
nga xamante ni moom mooy le lion de Kër Massar, Boy Seye numéro 2, maa lay ziar.
Maa lay fay Ndiaga, dina jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi nuyu assistance bi fi teew yëpp, di nuyu presse bi, di gërëm bu baax Pape Dieng bi nga xamante ne bi daf ñu accompagner si ay moyens boppam, woo waa goxam aussi tamit ñu ñëw fi jàppale ko si liggéey bi, suñu waa gox tamit génn. Di nuyu bu baax Mbay Pro, borom Pikine, borom Kër Massar, waaw, borom sinap bu rëy bi bu am doole bi, maa ngi koy ziar bu baax. Di nuyu ki nga xamante ne bii Alaaj Soose, munu ma wax te boolewu ma ko su may wax parce que daf ma débuté suma carrière. Suma carrière boo gisee mu réussir grâce ak kii nii, comprendre nga, da see sonn bu baax a baax. Di gërëm bu baax a baax Fadli, borom Tana boutique, borom jesneer yi, borom nga xam ne lu mu ñawul baaxul. Yee man sama làmb bi mu demee ba ma sonn, moom ak jëkkëram Moussa Oro ñoo débloqué xaalis bu bari boo xam ne su ma ko waxoon sax kenn du ko gëm, jox ma ko. Fadli ak Moussa Oro, maa leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm si weeru koor bi, di ko ñaanal Père Mor. Père Mor bi ngeen doon dégg ma koy wax signature yi, borom boulangerie yi, kiy jënd oto yi di jàppale jeunes yi ñuy liggéey. Nga xam ne ñun namuñu maire, namuñu politicien, boulangerie bii moo ko moom ak bële ak bële ak bële ak bële. Oto yi ngay gis ñuy romb yëpp moom moo ko jënd jox ko nit ñi ñuy liggéey. Kon donc kooku mënuñu fi toog te gërëmuñ ko aussi tamit. Di nuyu bu baax a baax waa Kër Massar yëpp Ndiaga, di nuyu presse bi yëpp. Vraiment lii suñ ko defee geste la rek, parce que fii mënuñu fi jox nit mu ndogu fi lu mu amul, mënuñu fi jox nit mu peut-être ñi nga gis ñu toog ni suñu ginnaaw ñu fi taxaw, buñ demoon seen kër ndogu, ndogu yu gën a riche yi lañ fi def. Mais lii geste la ak baaluwaale ak waa Kër Massar, parce que dañ leen di ameel ak suñuy bëre, bruit bi day bari, dérangement bi day bari, parce que rax yi day bari, ku nekk xam yaa ma gën a xam. Donc kon dañu ñëw rek pour def ko pour baaluwaale ak nit ñi, mais defuñu ko pour jox kenn mu lekk, parce que mënuñu jox kenn mu lekk, xam la, dañ ko def pour baaluwaale ak ñëpp. Di nuyu ñi nga xamante ne bi ñooy dëkkandoo yi, mënuñu tudd tur cité. Di nuyu sa xarit Binet, borom Aliou Couture, waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu bu baax a baax jeunes yi fi teew yëpp. Di ne Pape Dieng amuñu fayam. Grand Médine la dëkk, mais Kër Massar la dëkk.
Kontaante di jàkkaarloog yéen saa su ne ñu leen di toppal kooru mbër. Tey nag ñu dugg ci banlieue bi, doxantu biir Kër Massar, ñëw fekk fi benn xale boo xamante ni espoir la ci wàllu làmb, muy Boy Seye numéro 2, ñu koy wax le lion de Kër Massar. Bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Tey nag muy def ay ndogu, presse bi yëpp daal di ñëw fas yéene couvrir ndogu bi, ndax nee naa la weeru koor nekk na loo xamante ne nii tey nga ciy def lu baax dafa nekk lu am solo. Waaye nee naa la saa yoo gisee Boy Seye numéro 2, boo geesoo di nga gis ki nga xamante ni moom mooy Saa Bokkal, doomu ndey Eumeu Sène, ndax ñoom ñaar yaakaar naa ni guddi la ak bëccëg amul benn waxtu boo xamante ni dox na ci diggante bi ñuy def ndogu ñoom ñaar ànd ci, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Waaye dañoo ñëw fekk fi koo xamante ni muy président Gana Kébé, kenn dootu ko présenté ci social, kenn dootu ko présenté ci lu baax, muy Kër Massar Nord, Kër Massar Sud, ba li wër Kër Massar yëpp turam yegg na foo xamante.
Ni sax tànkam tegewu fa ngir lu baax li nga xamante ni mi ngi koy def ci réew mi. Nee naa ko njëkkeewu ko rek ci weeru koor, même bu dul koor sax, ci inondation yi, ci jàkka yi, ci jumaa yi, mi ngi jàppale néew di doole. Kon bu ñëwee fii fekk ko fi rek, balaa mi dem faaw ñu dégg ko suñu micro. Président, lay ziar.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Naka koor gi?
Waaw, ñu ngi ci yoon, ñu ngi ci.
Yaa ngi ci koor?
Wallaay ndeysaan, ñu ngi ci koor.
Ñu def benn 100 mètres fii maa yow ñu xool.
Eh, 200 mètres, non, 200 mètres, 100 mètres dama Waaw, 200 mètres.
200 mètres.
Non, man ab woorkat laa nag.
Woorkat nga.
Woorkat laa bu baax.
Dafa mel ni ci yu mel nii du guléet sax ñu fekk la ci conférence yeeg ci mbër yi nga xamante ni ñi ngi Kër Massar. Lu waay di def rek ñu gis sa loxo mi ngi fi. Lan moo waral sa teewaay?
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax parce que tey moom dafa ñu ngi ci weeru koor. Weer bu macha Allah, weer bu barke. Tey bu ñu ñëwee fii, ah, mooy dañ fee ñëw ndax Boy Seye, dañ fee ñëw pour Saa Boxal.
Dëgg la.
Dañ fee ñëw tamit pour Pape Dieng.
Pape.
Dañ fee ñëw pour xale yi parce que ku xam Mame Gana Kébé xam ne bon, moom mën naa wax ni Kër Massar, fépp fu ay jeunes woote wala ay xale fu ñu fa woote rek, da nga fi gis Mame Gana Kébé. Mu jekk mu jaadu. Ah, ñoom ñu waxoon ma ko, ma bàyyi yitte yëpp ñëw pour gën a mën a jëmmal bis bi, moo tax ma ñëw fi tey jii.
Mu nekk lu am solo. Tey mbër nga xam ne dafa bëri bur wi, Boy Seye numéro 2 buy bëre Kër Massar coow lu bari, Saa Bokkal buy bëree Kër Massar coow lu bari. Buñ créé initiative bi juste que pour baala waale àq tamit dëkkandoo, yaakaar naa lu rafet la.
Waaw, macha Allah, rafet na trop parce que xam nga ñoom, Yàlla dafa dogal waa Kër Massar ñoo leen bëgg.
Dëgg la.
Yàlla dafa dogal xale yi ñoo leen bëgg. Yàlla dafa dogal mooy Kër Massar yëpp wala muy Boy Seye, muy Saa Boxal. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa dogal xale yi dañ leen bëgg. Rawatina man mi nga xam ne, ah, man samay xale lañ. Samay nit lañ, samay mbër lañ. Parce que nee naa, yaakaar naa wax naa ko ci ay émissions yu bari, bu ñu nee mbër Kër Massar moom Saa Boxal nga may waxal wala Boy Seye. Loolu moom nëbbu ma ko fenn parce que loolu la Yàlla dogal. Parce que ay xale la yoo xam ne fépp fu ma nekk dañ fay nekk. Lépp lu ma leen yabal dañuy dem defal ma ko, ñëw toogaat. Soo amee xale nag dañ ciy bëgg ànd ak ñoom, yëngu ko ak moom. Te ñii moom wax dëgg Yàlla dañ leen di ñaanal aussi, di wax nag promoteurs yi. Xam naa du ñàkk dañ ñu ngi suivre scène bi. Di leen wax nag, ah, képp ku bëgg a tëggati Gana Kébé nag, ngay waxtaan ak ñaari mbër yi ba noppi nag. Loolu moom nañ ko boole seen programme quoi, incha Allah.
Mu nekk lu am solo. Maanaam bu ma déggee ni nga waxee mooy képp koo xamante ni bëgg nga jël drapeau tuddee ko Gana Kébé, faaw nga jukki fi mbër boo xamante ni dëkk na Kër Massar, moo xam muy Boy Seye numéro 2, moo xam muy Saa Bokkal, moo xam muy beneen mbër.
Waaw, parce que tamit xam nga dafa di rek ñoom buñ fi nekkee ci dëkk bi, nekk ci gox bi fii, ah, Kër Massar yëpp di leen sagoo.
Dëgg la.
Xale yi aussi bëgg leen, te xale yi aussi tamit man damay ànd ak xale yi aussi, dama bëgg xale yi aussi, dama bëgg Kër Massar bi nga xam ne man maa dëkk. Su loolu amee, ah, man dootuma bëgg ah ñu may yóbbu dina ne diw mooy parrain te du ma gis waa Kër Massar.
Dëgg la.
Loolu nag, ah, wax naa ko bu yàggul, def naa benn chaîne di ko fàttali parce que dama doon wax ni dafa ma bëgg tëggaat ak ab làmb. Man ko nag boo bëggee làmb bi neex, da nga may tëggal samay nit, samay xale ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla fu ma nekk ñoom dañ fay nekk, ak lu ma bëgg dañ koy bëgg. Moo tax loolu moom dama koy lancé, dama koy toujours maa ngi koy lancé nag. Xam naa ne loolu tax ba tey promoteurs yi ñëwaguñ, wala xëy na ñu ngi dem waxtaan ak xale yi.
Dëgg la.
Xëy naa ne wax ji des na. Mais daal bëgg naa dëkk bi. Dëkk bi nag boo ko bëggee da ngay bëgg waa dëkk bi.
Dëgg la.
Te ku bëgg waa dëkk bi, il faut nga bëgg Boy Seye, il faut nga bëgg Saa Boxal, rawatina Pape Dieng bi nga xam ne gis nga woo moom chaque jour mu ngi créer rek luy dajale, luy boole. Façon nit yu am valeur yooyu, façon nit ñooñu boo leen gisee, ah, da nga leen di bëgg parce que dañoo bëgg dëkk bi nga bëgg. Bi nga bëgg. Waaw, xaalis moom tubaarkàlla moom dégg naa la ngay sànni.
Muy la am solo. Xam naa ni koor gi jàpp na la, mais dafa am benn question bu may laaj rek. Ñëpp xam nañ sa yéene ci Kër Massar mooy nekk fi maire. Loolu xam nañ moom mooy sa yéene. Ba tax na sax ba nga toogee sa kër yam ci social, nit ñi ñoo la génne sa biir kër ne dañoo bëgg force nga nekk maire Kër Massar, parce que njariñ gi nga amal askan bi dafa jot tey pour nga nekk ci kanam pour doxal. Ambition yi mi ngi fi, xel mi mi ngi fi, xam-xam gi mi ngi fi. Ñi nga xamante dañoo toog di la xaar yow kese pour say activité pour ànd ak yow, loo leen di wax?
Bon, ñi toog, parce que ñun def naa lii, bu ma jógee fii am na yeneen bërëb yoo xam ne dama fa war a dem, yoo xam ne mën naa xam mouvement bi nga xam ne man maa ko jiite muy faj mbébétu askan bi ñoo fa. Kon ñi toog afa am na ñoo xam ne xëy na ñi toog te suivre ñu, xam naa à partir d'aujourd'hui ñii dañ la suivre pour ñu mën a xam waa faj mbébétu askan bi ci lan lañ nekk. Parce que boo xoolee tey jii rek lu mu gàtt gàtt xam naa ne am na 4 à 5 penc yoo xam ne waa faj mbébétu askan bi ñoo ko organisé di fa joxe ay ndogu, aussi di fa jàppale, aussi di fa joxe ay sukkaru koor. Kon faj mbébétu askan bi nga xam ne mooy mouvement bi nga xam ne Mame Gana Kébé moo ko jiitu, ah, ñu ngi ci yoon parce que ñun duñu xaar action bu xew ci jamono rek, ñun dañuy ànd ak action parce que boo xoolee jamono yi ñu toll nii ay ndogu moo xew. Aussi jàppale aussi population bi parce que ndogu certes koor mooy koor, mais après koor dafa am beneen bis boo xam ne ñun ñëpp dañ ko fonk, muy korité, te dañ ciy faral di bégal ay njaboot.
Boo xoolee am na ñu ne topp di def ci koor gi, mais am na ñoo xam ne mouvement bi ñoo xam ne ñoom nuy def ba fête bi belle, fête bi rafet, fête bi ñëpp maanaam li ñuy xaar ci fête bi ñu jot ci. Am na ñoo xam ne ñu ngi sur le terrain. Moo tax faj mbébétu askan bi yaa ngi wax maire, mais ñun bi ñu faloo maire dafa yàgg.
Waaw.
Waaw, xëy na nag bâtiment bi nga may wax, mais maire, xam nga maire mooy ki jege population bi rek.
Waaw, dëgg la. Waaw, jege population bi, kiy dimbale askan bi.
Maire mooy kiy dimbale kii bi. Maire mooy kuy defar ci cité bi.
Dëgg la.
Moo tax mën naa wax lu ëpp ay at. Nit ñaa ngi may dégg, ñu ngi may suivre, maa ngi ci biir population yi.
Xam naa ci lu bari. Wallaay. Tonu ciment yi, une tonne fer yi.
Kon loolu mooy maire. Waaw, loolooy maire.
Yëg naa ko.
Léegi nag bâtiment bi xëy na kañ la ñuy jox bâtiment bi?
Ñu takkal la ndomba tànk bi.
Waaw, daxal ñu ndomba tànk bi pour ñu gën a mën a defar projet yu mag yi.
Ndeysaan.
Mais loolu njort nañ ni rek population bi ñoo ngi ñun population bi lañ ko bàyyil. Suñ nekkee gis nañ ni doy nañ leen pour ñu jox ñu, te gis nañ ni wax dëgg Yàlla boo xoolee élection yi, bon, élection bu toll noonu nga def pour si nga préparé ko 6 mois, Yàlla jox la rang bi mu la jox.
Dëgg la.
Kon njortu nga rek ni xel population yi ñu ngi lay bàyyi xel. Mairie bi nag man li may wax rek xale yi mooy nañu gën a jekkal seen taxawaay.
Dëgg la.
Instant bi nañu dem seeti carte d'identité yi. Ñi bindu, ñi binduwul ñu fexe bindu, parce que non seulement carte d'identité yi ak voté yeeg maire yi c'est bien beau, mais di bu soobee Yàlla du dinaa ànd ak yéen. Ñu dem ci mbër yi, ñu waxtaan ak ñoom, ñu xool ne lañ leen di jàppale, te loolu bu soobee Yàlla dafay am dootul yàgg.
Jërëjëf, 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 jërëjëf président, kontaan nañ.
Allez, merci, merci. Maa leen gën a kontaan booy, maa leen gën a kontaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup, à la prochaine.
Ndeysaan, ndeysaan. Xam naa ni moom boo xoolee ci jeunesse bi la bokk. Boy Seye numéro 2 ak saa bokkal def lu ni mel, yow nga ñëw accompagner leen. Ba tax na Boy Seye sax nee na lépp loo xamante ni sax bëri na ay jéego yoo xam ne yow yaa ko ci dox, ndax bàyyi woo leen ci ñu wéet benn woon. Li nga xamante ne Gana wax na ko, yaakaar naa dégg nga ko, loo ci wax?
Léegi Gana lu mu wax moom maa ngi koy dégg, parce que soo xoolee ni Boy Seye ak Saa Bokkal Yàlla dafa def dañoo nekk samay waay lañ, samay boole. Parce que man ak ñoom dañoo nekk fii depuis 2013, ñu nekk ci nekk mu rafet, ñu def 10 at. Ba ñoom lu ñuy bëgg a def rek, man su leen ma ci boole man dinaa ci jàpp. Même bu dul loolu sax, même bu nekkul ay programme yi bu ñu boole, mais lamb même sax daana am ay combat ma ciy ànd ak moom. Te boo xoolee fii sax man lu bëri ay combat yi mu doon dem yu bëri daa yàgg naa koo yóbbu muy bëri yi.
Dëgg la.
Parce que bi mu fi ñëwee keroog bi muy bëree kii Sanganeer kii 5 mai 2013 fee Alassane kii stade Amadou Barry, man maa ko yóbbu.
Stade Amadou Barry, dëgg la, dëgg la.
Mais mooy maa ko même sax kii bu ma toog na fi am ay problème combat, man maa ko yóbbu ci sëñ Modou Niang, mu utal ko combat boole ko Boy Thiam. Combat boobu mi ngi nekk 14 décembre 2013, maa ko yóbbu mu daan kii Boy Thiam. Ñu jóge fa jox ko ndigal, maa ko yóbbu bi muy bëree ndigal keroog 26 février 26 janvier 2014 maa ko yóbbu. Même bu muy bëree tamit Doudou Xabi, même moog Doudou Xabi 10 janvier 2015 maa ko yóbbu.
Laa ilaaha illallah.
Boo ko yóbbu keroog mu daan Doudou Khady. Benn combat laa xam ne keroog dama ko yóbbu contact bi muy bëree kii Thiatou Yoff, mu daan ko moom lu ma métti seen ko boobu gëw ma noonu ni Thiatou Yoff dina ko daan. Benn combat daal laa xam ne keroog bu ma ñëwee stade ni bi ma ñëwee stade rek ma xam ne combat bi tey moom du baax, moom ak Youssou Ndour la. Parce que man demoon naa, dama mujj jógee sax ci tribune bi ñëw fekk tayuma ko sax, fekk ko si suuf di ñaax.
Ndeysaan.
Keroog boobu daal boobu laa mos a ànd ak moom mu di bëre ak Youssou Ndour 2000 kii mu ñu daan ko mu am ma am lu ma métti. Même saa bokkal tamit noonu la.
Dëgg la.
Parce que moom Yàlla def na ni dañ ko war a mën a jox ci mbër yu mag yi moom mu bëre, parce que moom soo xoolee Yàlla dafa def ci ay événement yu mag rek lay bëre.
Événement, dëgg la, dëgg la.
Soo xoolee Balla Gaye ak Bombardier bi bëri na ci, Balla Gaye Boy Niang bëri na ci.
Bëri na ci, bëri na ci.
Même kii même Lac de Guiers Papa Sow 12 avril 2015 bëri na ci. Même bu kii tamit di mooy bi muy bëree kii tamit kii Tapha Mbeur bi muy bëree kii Papa Dia, keroog combat boobu 29 décembre bëri na ci.
Ndeysaan.
Waaw, dama bëgg ne kon promoteur yi ñoom ñu jàppale leen, parce que ñoom ay champion lañ. Waaw, Yàlla moom ma boole ñoom nag ñu nekk fi, ñu nekk nekkin bu rafet. Liggéey nag moo ma fi indi atelier bi, man maa ngi ni fii mooy sama atelier.
Dëgg la.
Gana kii Gana Kebe la, kii Yàlla moo ñu boole, du ma ko mos a fàtte. Parce que man dama nekk nit moo xam ne du ma fàtte. Maa ngi ko xam 22 septembre 2002 boobu lañ ma ko jox, 22 septembre 2002 may liggéey ci moom. Ba 28 février ma ñëw ubbi fii atelier, li nekk si man yëpp moom moo ko def. Affaire politique boole wuñu nag, liggéey moom moo ñu boole.
Ndeysaan.
Waaw, di maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, parce que ndogu bi nag ñun ñëpp social la fii, ñun ñëpp benn la.
Dëgg la.
Man damay xool lu ay nit li boole ñun ñëpp ma ñëw di jàpp. Parce que booy yi nga gis ñëpp samay asal lañ, booy garaam yi la ñoom ñii ñëpp, ñoom Mansour, ñoom Maguette, ñoom ñëpp samay xale lañ fii ñëpp. Ñun si jaamu lañ nekk, ñu ne man jaamu laa seq ak ñoom, muy saa bokkal di Boy Sey. Jaamu laa seq ak ñoom bi ma nekk ñu fii ba léegi 2013. Man nag chaque jour nag damay xool lu gën a loo xam ne dañuy gën a boole noonu. Même tamit Gana Kebe boo gisee ñu bëri sax am na ñoo xam ne dañuy gis ñi léeg-léeg sax ñoom dañuy foog ne ay affaire politique moo ñu boole, te boobu politique boole wuñu. Moom liggéey moom moo ñu boole, li nekk si man moo ko def.
Ñaari liggéeykat ngeen.
Waaw, liggéey moom moo ñu boole, parce que moom sax léeg-léeg gisoo bu demee ba Même élection locale yi passé sax dama nekkoon élément neutre, mais keroog ba ma demee ba dëj dëpp gi nii sax dama mujj jéng far nekk ci commentaire yi di wax di ko jox ay résultats yëpp. Ba bi mu ko élection yi keroog bu mu falee sax am na ñoo xam ne mere nañ ma ci. Waaw, mais ñun ñëpp benn lañ. Ñun ñëpp ay ñoom Xaadim Mbay, ñii ñëpp ay emprunté gaane lañ ak ñoom Médoune, ñii ñëpp. Soo xoolee tey ay emprunté gaane yëpp ñëpp ñoo fi daje, ñun ñëpp ñoo fa dajoon ay 2005, mais Yàlla def ne ñi mu yoroon ci atelier bi ñëpp ku ci nekk ber nga yor nga sa atelier bopp, amul comme semaine. Boo xoolee mën nga xool 10 emprunté yoo xam ne ba 15 ñëpp moo ñëpp ber na leen. Am na ñoo xam ne sax ñoo war a ñëw, mais xam naa ci kanam la ñuy ñëw.
Mais lan ngay wax waa Kër Massar ñu jàppale mbër yi nga xam dañuy génn fii ci gox gi, rawatina Boy Sey numéro 2 ak Saa Bokkal?
Bo saa mbëri Kër Massar, Boy Sey ak Saa Bokkal dañ leen war a jàpp, parce que Boy Sey nii champion la. Man soo gisee sax moom, soo xoolee combat am lu tax moom mu xaw a faible, moom waroon na di gën a gaawee noonu, gars yi di ko topp, parce que man ay combat am dama ci doon jàpp. Daana bëri ni sax Yàlla xam ne ay social sëf sama atelier bi lañ
ko wax la benn affaire, est-ce que xam nga ne amul benn mbër bu ëpp tur Kër Massar fii Boy Sey numéro 2?
Man xam naa la, man buy moom su buy suy bëre du ma tiit. Yàlla xam ne buy dem bëre du ma tiit, mu ngi nii su may suy bëre du ma tiit, damay ànd ko. Maa la wax loolu.
Kontaan naa.
Waaw, moom ak Saa Bokkal yooyu yëpp Yàlla moo ci boole samay boole ñi ñëpp di ziar ñëpp, di ziar sama emprunté yëpp. Ay Ahmed Rambo mi ngi ne, ke mooy Rambo mi ngi ne.